Pape Mamadou Mbaye. Sët laa ci moom, Tafsir Madoki Ndiaye, waaw.
Lan nga ñu mën a wax ci góor googu?
Ah, daa bokk ci kilifa diine yi liggéey di li suqali Thiès. Jamono bi nga xam ne bi Thiès dëkk bu ndaw la woon, xam nga, muy jógee Njaxiraat ñëw jàngale fi alxuraan, xam nga, moo sanc Rënduleen, moo sanc lii am ci dëkk bi yëpp. Xaritu El Hadj Malick la woon. Ba jamono boobu ñu daan dem ba Tiwaawoon, jógee gox yi mel ni Dakar, dem seeti El Hadj Malick, dañ daan wax ñu yem Thiès, suñu gisee Madoki gis nañ ko. Donc exemple la ci ñun, liggéey bi ñu defal dëkk bi ci wàllu suñu borom, mooy exemple boo xam ne dañ ko war a topp pour gën a dëgëral suñu àdduna. Donc moom moo ñu boole nii, xam nga, boole mbokk yi tax ñu ñëw fii dajaloo di ko ñaanal. Mais bés bi dañuy ñaanal ñi denc ci sëg bi yëpp, te xam naa sëg yi Madoki yi Thiès yëpp am nañ fi mbokk. Loolu daal moo waral bés bi. 1868 boobu mu judd, nga teg ci 100 ans, mooy at bi ñu judd 1968. Et am na lu ñu Yàlla may, xam ne suñu maam mujj ko am, mooy mu ngi génn àdduna 1918, ah, 2018 mi ngi ñu fekk àdduna fi ñu ngi dund ba tey. Loolu dañ ci war a sant Yàlla, mais xam ni rek li waral lii yëpp, xam nga, liggéey bi mu fi bàyyi woon la.
Waaw, xanaa ñi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen wax rek ni comme ni ko sama mag bi Mamadou waxee, Tafsir Madoki moom mi ngi juddu 1868, mi ngi génn àdduna 1918. Mooy góor gi nga xam ne dafa jóge woon Njaxiraat ñëw Jànkeen, ber fi daara, bënn ab teen, rëdd ay armeer, ba pare tuubloo ñu fi nekkoon ñu baree baree bari. Mu nekk góor gu dëddu woon àdduna bi nga xam ni moom lu ko yitteloon mooy alxuraan ak topp sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu nekkoon fi na en bon terme avec mag ñu baax yu fi nekkoon, ku si mel ni Tafsir Mor Ndiour, ku si mel ni Thierno Aw, ku si mel ni Massamba Gueye Tout, ak ku si mel ni Lamane Jarga Jong bi nga xam ni moom moo njëkk a signé un pacte de paix avec le Lamane Jarga Jong bi nga xam ne moo nekkoon Wango. Moo ko rëdd. Yemul foofu sax, le quartier Randoulène moom bi may wax naan le grand Randoulène, mooy Randoulène nord et le Randoulène sud, titre foncier la boo xam ni moom lañ ko mayoon. Donc moom mu jël ko def ko waxfu. Waxfu mooy bi sabili la si Randoulène googu, si la cimetière yi bokk, si la jàkka ja bokk, si la teen bu mu rëddoon bokk, fi la dëkkuwaayam bi nga xam njabootu tey gam ñoo fi ne, si la bokk tamit. Maa gërëm rek sunu mbokk yëpp, di gërëm sunu xalifa Amadou Ndiaye, di gërëm sama ndijaay Àjjuma Mbay, di gërëm ak njabootam Mamadou mii si la bokk, di gërëm tous ses frères, di gërëm aussi képp ku sant Ndiaye, di gërëm dëkkandoo yi ak imam bi ak ñi nga xam ne seen ñi jiitu ñu ngi leen denc kër fii si kër Madoki. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp.